Salaamaaleykum, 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 salaamaaleykum. Ñu ngi leen di ziar, Serigne Dieye Baye Fall. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, ñu ñëw tey ci waxtaan boo xam ni moo yëngal àdduna. Lu waay wax ci waxoo ko, doo saf kenn. Fu waay jëm ci sa xel néewul ci loolu, doo saf kenn. Mbokk yi, li yëngu léegi ci àdduna bi ba ñëpp di ko coow, lan la? Man nag dama ànd ak mbégte ak kontaante ci vidéo bi nga xamante ni si moom laay def tey jii. Mbokk yi, muy lan? Muy bis bi nga xam ni ci la Serigne Touba di yokkal boroom wërsëg yi, bis bi nga xam ni ci la Serigne Touba di defal nit lu mënut, ci la Serigne Touba di fajal nit ay gàcceem. Muy lan? Muy 18 safar bi nga xam ni da koo demoon liggéeyal lii Yàlla suñu boroom ba ñibbisi, Yàlla jox ko caabi yépp. Foofu ñu jëm nga xam ni moo yomal xiyaamatul akbar. Mbokk yi, yërëm naa képp ku noonoo Serigne Touba. Bilaay dafa dof, ndax nit dangay am lenn loo xamante ni si danga koy gis ci moom ba tax nga bañ ko. Mbokk yi, koo xam ni Yàlla dafa jël Seydina Muhammad ni moom laa yónni, moo leen gën, mu activé ko, topp ko, di ko tagg, di ko liggéeyal yonent bi de, di ko tagg, di ko liggéeyal ay ton loo xamante ni si boo demee ca Medinatul Munawara, muy Màkka, di nga xam ni la fa Serigne Touba liggéeyal yonent bi. Mbokk yi, daanaka rek ñun jullit yépp ci la ñuy jariñu ginnaaw Yàlla. Nekk ci ndigalul Yàlla, musu koo weddi benn yoon. Nekk ci Yàlla bëgg, mus ta def lu mu bañ. Mbokk yi, boo sikki sàkkaa dara ci faatu ak sukuraat, bul gëm nelaw. Mbokk yi, boo sikki sàkkaa dara ci baatin, bul gëm gént. Mbokk yi, boo sikki sàkkaa dara ci li nga xamante ni si mooy ëllëg yomal xiyaam, nga xam ne fii dañ fiy tuxoo ca da ngay dekkiwaat, bul gëm liir bi nekk ci biiru yaayam ca ñëwagul àdduna. Ku ko waxoon mën naa yaakaar ni àdduna amul. Mbokk yi, ñu ñëw fi ñëwee mooy lii dafa nekk loo xam ni àdduna bépp ko war a feete. Waaw, li Sëñ Tuubaa waxoon ni ilhal jamiral wala, daanaka bis bi moo tax. Mbokk yi, kuy ku dul jullit sax da koo war a feete. Ñu ngi jégglu nag, digaluma leen, ndax damaa xalaat ni rek ku dul jullit sax bëgg na lu baax, ndax xanaa lu baax kenn du ko bañ, ndax ki waral bis bi dafa baax ba romb mbaax. Yow koo xamante ni si musoo daray àdduna, musoo koo yemale ak daray alaaxira, musoo nelaw nelaw yu neex, musoo lekk lekk bu neex, musoo bëgg oto bu nooy. Dégg naa keroog biñ ko wanee jëmmi oto, moom sëriñ bi ni ko lii de oto la, wala bu dul oto lu méngoo oto lool, daa fob kaala gi dal ci gémmiñ gi, nii la def ni subhanallah ñetti yoon. Ñu ni ko ah Mbàkke, lu xew? Mu ni ëllëg yomal, ëllëg mujjug àdduna, mujjug jamono day, ñu bari ci la ñuy jaaree dem yomal xiyaamatul akbar, ci la ñuy ñàkk seen bakkan. Subhanallah. Mbokk yi, mu ni ana fas? Mbokk yi, mu ni ana li leen Yàlla wàcceel, tàggatal leen ko, muy ay bàyyi ma yoo xam ni ci ngeen war di doxi ay soxla. Mbokk yi, mu ni fu waay nekk, Sëriñ Tuubaa ko wax de, fu waay nekk ci mosoo koo génn, Yàlla dina la fekk loo dunde ca loo ko fa jaamul mu nangul la ko. Kon daanaka dem bu sori jërut lii. Mbokk yi, mu ni man de mboolem foo ma sa dem, sama intérêt bopp taxul, ak sama bànneexu bopp ak sama jëmmi bopp, ngeen jariñu rekk a tax. Ndax Cheikh Ibra day nee na góor balaa mat góor day wëndeelu. Ci góor balaa mat góor nag mooy jóg wëndeelu ci lu neex Yàlla, neex yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, lépp àdduna Sëñ Tuubaa da koo fob taxañ ko ba mu jekk, mu teg ko fële. Lépp yomal xiyaam mu liggéey ko ba mu set, la fay njariñ Yàlla teg ko ci loxoom, mu war cee teral jaam ñi. Ndax Alaaji Baara Falilu laa dégg mu ni bu la mbaatu reer gee ñu jox la booli, dañ la koo séddale loo. Sëriñ bi waxuma la booli, waaye luy njariñ yomal xiyaam mi ngi ci loxol sëñ bi. Képp ku bañ Sëñ Tuubaa perte nga ëllëg yomal xiyaam, loolu maa la ko wax. Li lay firndeel lii mooy sëñ bi daan jóg di gane ji ay nit di dem. Maa ngi dégg ñu ni mas naa gañe ji sëñ Matar Ndumbe Géey Kajoor. Sëñ Matar Ndumbe Géey bég lool, xari yar yam royoon, yam yoroon këram, mu rey yépp, ganaar yu baax yi lépp, ndeysaan, def ngan gu neex gu bakkane lool.
Ba mu yàkkee ba dañ defar boolub sëñ bi ba jox ko ko, ba tegal ko ndab yi, dañuy ndab bu ne na ñëw ma barkeelu ci ngir defar ci jaam ñi. Ba mu ñëwee, ndab lu ñëw mu samp ci baaraamu sànq lañ bi, def nii ñam ni na jàll. Ba mu jeex, mu ni: "Ana sëñ Matar Ndumbe Gueye?" Mu ni ko: "Mi ngi nii." Mu ni ko: "Demal toggal ma laax ak daqaar ci bu ci suukar dem." Sëñ Matar Ndumbe Gueye jaaxle lool, ndax xam nga lu mel noonu nag boo ko defee, ñu wax la lii, mën ngaa gisee ni neneen daal, mën naa gis ni daal li mu def dafa neexul sëriñ bi, wala daal amu ci njariñ wala dara. Waaye gisewul noonu, daa doonub taalibe rek daal dem defal ko loolu, wutal ko laax ak daqaar, bañ koo suukar. Sëriñ bi am ci juróom-ñaari tib yu dëgër, ni ko: "Sëñ Matar Ndumbe," mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Sëñ Matar Ndumbe," mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Baa xam nga ni ñam wee nga toggoon muy soos yeeg yépp," mu ne ah, mu ni: "Képp ku ci lekk rek," mu ni ko ah, mu ni ko: "Sa yaram araamal na safara, ndax barkeelu bi ma ci barkeelu, defar ñaa ci jaam ñépp, lekk jaru ji la." Mu ni ko: "Alhamdulilahi rabbil alamin." Mu ni ko: "Sëñ Matar Ndumbe Gueye Kajoor," mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Baa xam nga ni li tax lekkuma ci man laa lay wax." Mu ni ko: "Ndaxam ñam wi biñ koy, loolu ñuy wax, ni ma la ko mën a waxee, loolu ñuy wax rosi ak préparé ak xet gu neex," mu ne ah, mu ni ko: "Iblis xeeñtul na ma ko ba nar a xëcc sama xel, ba ma yàkkamti ñu yàq ko, ma jëfandiku ci." Mu ni ko: "Sëñ Matar," mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Loolu moo tax ma xañ ko Iblis la mu bëgg, daal di koy daal lay commande laax ak daqaar." Ñuy tuub commande yi nga xam ni tudd naa ko ci sëñ bi daawul wax français. Daal lay sant nga liggéeyal ma laax ak daqaar. Mu ne: "Xeex ak Iblis laa ci jublu woon. Sama diggante Yàlla dara du fi dox. Maa moom sama bakkan bii, maa moom sama xel mii, maa moom sama bët yi, maa moom sama tànk yi, maa moom sama nopp yii. Ginnaaw ba ma ko Yàlla saxalee, digal ma ci li nga xam ne moom la bëgg ma defal ko ko ci, dinaa ko ko ci defal ba ëllëg yomal xiyaam, ba lu mu du ci gis dara du ci lënt. Ndax lépp loo xam ni yàkkamti naa ko muy sama bakkan bii, lu dul Yàlla ak yonent bi, ma xañ ko. Moo tax lekkuma ci soos yi, waaye ku ci lekk jariñu nga." Ma ñëwaat, mu ni ko: "Sëñ Matar Ndumbe," mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Nag la nga jublu woon ci soos yi ba yaakaar ca mbégte gu ma bég ba nga am ci njariñ," mu ne ah, mu ni ko: "Laax ak daqaar bii nga ma àndil, am nga ci njariñ lu ko raw, ma am ci lu ko raw man." Mu ni ko: "Sëñ Matar," mu ni ko: "Mbàkke." Mu ni ko: "Laax bi yonent bi bég na ci." Mu ni ko: "Laax bi Yàlla bég na ci ngir dóor bi ma ci dóor Iblis ba mu abal ma génn sa kër." Mu ni ko: "Sëñ Matar," mu ni ko: "Mbàkke, ma booleel la ci lépp luy sa njaboot, mucc nañ ci seytaane ba faaw, doo gis benn." Moo tax dem leen siyaare ji njabootu sëñ Matar Ndumbe Gueye Kajoor, bu dee ñu ngi fi. Ñépp ñépp rek, ñépp rek Yàlla rek ngay gis ci ñoom. Amul kuy taxawaalu, amul ku dëgguwut. Njabootam yépp Yàlla rek ngay gis ci ñoom ak yonent bi. Sëñ Touba ko ko ñaanaloon. Mbokk yi, sëñ Touba dafa nekk nit koo xam ni ay mbiram dafa leer. Am na ku mas a ñëw ni ko: "Man damaa am kii de, day sama xarit di bëre, tund wépp daan na leen, ma bañ cat dugg ko ñaanal ko." Sëñ bi ni bëre mel ni du koy dóor, waaxu ba ñu topp ci moom ba ci armeel yi Njaare. Mu ni ko: "Mbër mii nga may wax, nu mu demee mbër mi tëral ñii ci armeel yi? Bu ma waxati kenn mbër ku dul Yàlla, Yàlla rek ay mbër." Am na ku mas a defar këram ba mu rafet, mu ñëw ni ko: "Sama kër gi dafa rafet, taaru lool, ma bëgg nga ñaanal ma ci bala ma caa dëkk." Mu ni ko: "Yoroo kër, daara nga yor, kër yomal xiyaam la ne. Boo demee nga jàngale fa lu baax, di fa def lu baax, di fa wax lu baax, ci jàngal fa njaboot gi ñuy topp Yàlla ak yonent bi." Ndeysaan, xool leen lii. Daaw ay lal yi ñuy tëdd ñun muy nooy, ay kaamili Alxuraan la ci daan teg, foofu der bi teg ci suuf di jaamu Yàlla. Nelaw sëñ bi daanaka muy nelaw moom, daanaka ñi ko bettoon ñu ni sëñ bi daa for bët bariwul. Kon mbokk yi, jóg leen ngeen waaj 18 safar. Mbokk yi, mucc ci sawara ëllëg. Mbokk yi, jóg leen ngeen waaj 18 safar. Fu waay ne ku munta ñëw Tuubaa, na nga yëg bis bi, dimbali sa bopp, ndax sëriñ bi moom léppam Yàlla defar na ko. Kon ñu ngi tuub di jéggulu bu baax a baax a baax luñ juum ci kàddu yi. Mu nekkoon taalibe bi sëriñ Massamba Diop Sam, sëriñ Jéey. Jërë ngeen jëf.